Ñu gën a continuer ba tey, ñëw nag ci li nga xamante ni mooy li ngay def. Nga xam ne c'est pas évident génn télé, nekk koo xamante ni dangaa bokk nag ci réew mi, ñu xam la, nga ciy def liggéey bu am solo, di ci dégg lu nekk, waaye terewul tout le temps ngay gën a xuus, di gën a continuer di dem. Tout d'abord, Amina, ñu ngi soog a am occasion toog. Ana lan moo la gën a poussé à ce que nga def télévision?
Li ma gën a poussé pour ma def télévision, soo gisee li may def entretien du bari. Man sama life lépp a naturel cat.
Ndeysaan.
Te gis nga mbir bu fekkee ni nga koy dundee, bëggoo cee inventé dara. Pour nga nettali ko mën na la yomb.
Mën na la bañ a yomb.
Mën na la bañ a yomb. Parce que souvent dafa am yoo xam ne da ngay xëy rek nekk ca.
Macha Allah.
Am yoo xam ne da nga koy waajal pour nekk ca. Ndax li ngay waaj pour nekk ca bokkul ak li nga xam ne da ngay yeewu rek dajeek moom.
Macha Allah.
Télévision bokkul woon ci sama yoon. Peut-être nag xale dina yëngu, jàpp ñu jàpp ni kii bu defee, bu jouer film, bu génnee télé mën na ci, parce que souvent nga dégg kii jinne la. Te souvent ñi ñuy woowee jinne yépp, bu ñu defee yëfu jinne dañ naan war na. Te télé yëfu jinne la.
Macha Allah.
Ba tax na télévision ni ma ci ñëwee rek, wax naa ko fu ne ci àddina. Sama dem télé mi ngi jaar ci El Hadj Abou Bilal. Ma di ko remercier de passage bu baax a baax a baax a baax, ndaxte ci loxoom laa jaar. Ci restaurant la ñu daje. Mu gis ma, xam naa.
Ndeysaan.
Ak ni ma mel, ndax jamono jooju macha Allah ak jamono ji bokkul. Mu ne ma ndax bëgg nga def rajo, boobu télé amul.
Macha Allah.
Ma ne ko ah bien sûr.
Kouthia.
Liggéey Kouthia.
Ndeysaan.
Ma ne ko si bëgg naa. Mu ne ma d'accord. Ca la ma invité benn pilote bu ñu doon essayé, boobu TFM kër la, nekkagul télévision.
Macha Allah.
Ba ma invité ca pilote ba. Premier jour bi, tombeek Ibou Ndour, Ndiaga Ndour, Boubacar Ndour nekk ci régie bi, ñuy def essayage seeni matériel yu ñu jëndi woon. Kon ñoom ñi ngi may gis ci studio bi, ci seeni bagage.
Ci seen régie bi.
Ci lañ apprécier sama duo ak Kouthia.
Ndeysaan.
Ci lañ ne Kouthia ah kii dey nuru na ni buñ ko jàppalee dana dem.
Macha Allah.
Yàlla bu nammee dara ci yow, ala kulli haal, loo bañ bañ di nga ci jaar, na rafet rek.
Tout à fait.
Noonu la demee. Kouthia tamit yàqu ci dara. Ma ànd ak moom ci plateau Kouthia Show 29 jours.
Macha Allah.
Après nag ci laa commencé ñu di ma defaral ay concept xale, ndax man ba may ñëw TFM, photo bii ma lay won, xam naa bu ko nit ñi gisee dinañ xam ne Pata moo fi nekk. Mais ba may ñëw TFM, 19 ans laa ñëwee TFM.
Ah bon?
Ba may ñëw, mënuma màgg ci kanamu famille Ndourène.
D'accord.
Parce que ba may ñëw TFM, sama premier jour ay pompon laa defoon.
Ah bon?
Boubacar Ndour bi ma woowee Luz Clarita. Mais ci avec le temps, nit jigéen ni muy changer moo doy waar.
Tout à fait,
Da ngay màgg, da ngay changer, da ngay jël poids.
Macha Allah.
Lépp day changer.
Et puis nga dem ba li ngay def nga bëgg ko.
Ma dem ba li may def ma bëgg ko, xam nga sama xel dal. Bu ma remercier Kouthia ba pare, du ma noppi di remercier famille Ndour. Ndax nit di nga ànd ak moom mu am kanam gum la woon doo ñemeñ.
Tout à fait.
Waaye ñoom ba tey may wax ak yow, bugguñu dégg ci man. Boo gisee dama juddu baax. Waaye boo gisee may gën a éviter lu ñaaw, bugguma nit yab leen. mu Jaare ci man.
Ndax yow. Macha Allah.
Ndax xam naa ni ma ànd ak ñoom ak ni ñu ma téye.
Macha Allah.
Nii la demee. Dañuy jàmbaar ci sama kanam. Wan ma ne lii ñu la jox mën nga ko def. Et que da nga koy def sax, def ko par force.
Ndeysaan.
Noonu laa demee, dem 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 ba tey Amina Poté nekk fi.
Effectivement, te yàqoo ci dara. Saa boo génnee mu neex, sponsor yi kontaan, macha Allah. Dañu lay ñaanal rek sunu borom lafal la cat, waaye nag yaa ngi ci yoon bi. Te it wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñoom ñoo ko gisandoo seen bopp, te ñoom ñoo ko apprécier li nga xamante ni moom mooy seen bopp. Mais ñu ñëw tuuti nag ci yoo xamante ni parfois mënul ñàkk, da nga koy dégg ñu naan Amina Poté moom mooy tuto TFM. Macha Allah, moom bu waxee lu mu bëgg sax dañ ciy daw pour mu mën a nekk. Donc yow nag yaa toog, yow yaa fay dund, yow yaa fa nekk, yow yaay def say émission. Tey da ngay dëggal loolu wala?
Xam nga, soo nee mooy tutu bi, nit ñi duñu xam carrément c'est quoi tutu ndax.
Effectivement, bàyyi ma leeral ko. Par exemple, dafa ci am ñoo xamante ni sénégalais yi, li ñuy wax rek, kenn moomu leen. Tout le temps nu nekk la ñuy analyser. Ñoom tey nee nañ yow dañ lay beral loxo, yow daal loo wax moo fay am, loo bëggul du am. Kenn ku nekk nag ni nga sentir rek ngay waxee. Mais ma bëggoon nga ñëw tuuti ci loolu. Ay rumeur la nag yu ñu dégg rek.
Oh, loolu leeral ko mën na yomb. Parce que tutu pour nekk préféré waa kër ga, amul foofu kan moo mën a nekk préféré Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Amul.
Ndeysaan.
Youssou, bët bi muy xoolee employé yi, moom lay xoolee doomam yi ànd ak moom di liggéey ak ay rakkam.
Macha Allah.
Foofu ñun dañoo bari ay boss, ndax Njagaa nga fa, Buubaa nga fa, Birane Ndour nga fa. Mais dernière kàddu gi, borom kër gi seen mag moo koy jël.
Tout à fait.
Mu nekk nit koo xamante ne xam naa ne ci àddinaam Youssou musul dàq nit.
Ndeysaan.
Mu Youssou. Muy ci biir Super Étoile, ndax ànd na ak ñoom tournée internationale.
Tout à fait, ba tàyyi.
Nit nag mën na fowee carrière am ba yàq ko, wéet ne Youssou Ndour nangam ak nangam, mais doo mës a dégg Youssou Ndour moo ma dàq. Loolu amul. Boo ko duggee ci internet, doo tàppee benn, doo gis benn nit bu mës a ànd ak moom ñu ne Youssou Ndour moo xëy bindal ko ne ko démissionnel wala dàq naa la wala amatoo fi place. Yow yaay dem ba xajatoo fa, mënatoo faa liggéey, nga dem, mbala nga fowee sa bopp dem. Tu comprends? Noonu Youssou mel nag, noonu la ay rakkam ak ay doomam mel. Ok, soo àndeek ñoom liggéey rek tax la jóg, nga xam ñoom système bi ñuy doxee, mën nga yàgg ak ñoom. Comprendre nga?
Effectivement.
Man nit ñi xamuñu moo tax ñuy wax. Mais buñ xamoon man liñ may teg lépp, ku ci mel ni Njaga Nduur, li may teg day dem ba su ma xawee déraper sax daf may woo di ma menacer soo ma moytuwul.
Déedéet kay.
Puisque xam na sénégalais yi nga xam dañu yeewu gis ma ma jékki-jékki rek maak sama doom ñu tolloo. Jékki-jékki gis ma ma pëta la. Ñoom xamuñu. Ñi xamul nag amuñu bàkkaar ca la ñuy wax.
Ndeysaan.
Ki xamul te mu leer ko ne inventé wul, sosul, bëggul yàq, day wax parce que xamul, kooku amul bàkkaar. Mais ki xam ba pare dof di dof doflu ba bëgg a dof, kooku day bëri bàkkaar.
Macha Allah.
Foofu amuñ préféré.
Effectivement.
Amuñu préféré, ndax Youssou wala Njaga wala Birane, bët biñ lay wan yow, keneen bu ñëwee suba boobu benn sourire la ñu am.
Tout à fait.
Amul préféré. Préféré mooy lu génn ñu jëndal ma ko. Préféré mooy ñu ne ah Poté kat 2011 la ñu ànd, xaaruñu jënd benn kër may ko ko. Préféré mooy ki nga xamante ne nii lu ñëw dañ naan Poté lañ koy jox. Maa ngi ciy soog a bëgg a wax. Parce que buñ la féetalee nit, da nga ko war a nangu donte du dëgg. Ñoom dañ ma leen a féetale. Sénégal yépp dañ ma leen a féetale. Mais dama koy nangu. Féete boobu ma féeteek ñoom nag, xam nga lu mu def ci man? Daf may dimbali ba ëllëg bugguma def benn faux pas ñu leen di yàpp muy jaare ci man.
Macha Allah.
Parce que ragal féete nag Day xañe wërsëg.
day xañe wërsëg. Tout à fait.
Kër googu liggéey rek laa fay def. Dew ma fenn. Sama liggéey moo ma fay dugal. Musuma dugg TFM parce que dañ maa invité cocktail wala dafa am lu fa xew. Doo gis benn organisation bu fa am. Bu weesoo liggéey nga gis ma fa. Man traîné wu ma fenn. Nii laa ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Liggéey moo ñu boole. Ñu dema dem bay bëgg a yàgg nag, affaire bi ñu nekk ay famille. Parce que ki nga xam ne tey jii booy am jëkkër moo lay maye. Jox nga ko cëru baay. Te baay du fawee kaay.
Déedéet.
Te baay nag koo xool ba jox ko cër bi ne ko yaay sama baay, la mu doon taxul da koo mate. Waaw, moo tax ñi ngi koy ñaanal rek.
Macha Allah.
Yàlla na ko fi Yàlla gën a wàcc.
Macha Allah.
Nii laa ndek ñoom.
Macha Allah, muy lu am solo. Xam nga kàddu gi li tax sax mu neex pour nga leeral ci. Wax nga ko ci say kàddu tout à l'heure que ne yaa ngi ciy soog a bëgg a wax. Parfois nit a ngi ci biti di wax ci lu mu xamul. Jàpp naa ne comme ni nga ko waxee, charge yi ñu lay teg ak lu ñëw ñu ne Amina dina ko mën par force. C'est parce que abnégation ak dévotion peut-être bi nga leen wan moom moo tax ñu ànd ak yow noonu. Te Yàlla na ànd bi sax ci barke Nabil Moustapha. Ñu gën a woy rek tuuti ci li nga xamante ni mooy liggéey bi ba tey. Parce que nag dañoo gis ak fi réew mi toll, jigéen bokk na ci ñi nga xamante ni jamono ji lu ñu defar mu dem. Ndax buñ la tegee loxo rek amaana loo doon lijjanti mu dëgër, tey boo koy lijjanti te soxla seen xel amaana mën na def, Yàlla mën na def mu daal di sotti. Taxawaayu jigéen ci monde audiovisuel, nekk animation, animatrice wala présentatrice, ban jàngat nga ciy def tey Doon jël analyse boo xamante ne analyse d'ensemble lay doon. Animation fii ci réewum Sénégal, taxawaayu jigéen ban tolluwaay la ci am ci yow li nga jàpp?
Ba taxawaayu jigéen, xaw ma sax ni jigéen war a taxawee laa war a wax walla ni jigéen di doxee ndax bëgg-bëggam. Il faut que nit ñi xam ni àddina ñëpp mënuñu yeewu baax, ñëpp mënuñu bonandoo, ñëpp mënuñu tekkeendoo. Booy wax nag da ngay wax ak boroom xel yi. Parce que su fekkee ni da ngay wax bëgg ko jox ñëpp, say wax dina am fu mu yàqoo. Ok, man monde audiovisuel mënuma cee joxe conseil bu weesu bu la sa bëgg-bëgg jaral yenn yi. Te loolu defe naa booy na léegi ci noppi nit ñi li ma koy wax. Ci sama émission yépp damay wax ni jigéen li ko Yàlla may bu ko xamul du nit. Parce que xam ngeen ne 9 mois nit nekk ko ci sa yaram di dund dafa nekk loo xam dafa sacré.
Tout à fait.
Kon loolu dootul yëfu nit.
Tout à fait.
Kon jigéen du nit.
Déedéet.
Ku xool jigéen ba jàppee ko nit mooy yow wératoo.
Ndeysaan.
Parce que bu doon jigéen nit la, ci benn fan la ko Yàlla di may mu ëmb doomam mu génn. Mais koo xam ne dañ la bàyyil nit ci sa biir pendant 9 mois, kooku deful yëfu nit.
Ndeysaan.
Nit ak leneen la. Kon kooku nag war na wéet xool mooy kan. Ki nga war a xool nga ne man maay doomu diw, duma xas lu diw.
Déedéet.
Nga wéetaat ne man maa jur diw te duma fexe bañ xas diw. Tuuma nag yàgg na ci réew mi. Li ma leen di wax ni ki la dàq ba sonn bu la jotul, Lu mu for dóor la.
lu ne la lay xalam. Ok.
Bëgg naa man ku ma tuumaal, mais du ma nangu ko génn preuve.
Bu mu la
Non, bëgg naa ku ma tuumaal. Bëgg naa waaye Poté day màndi waay, ah waay Poté waay, waay Poté day taxawaalu waay. Loolu bëgg naa ko. Ndax loolu dina tax ma gën a arrière.
Am jom.
Comprendre nga?
Effectivement.
Waaye du ma nangu kenn koo xam ne day taxaw ne Poteek caat wala Poteek Mouhamed wala preuve yaa ngi.
Preuve yaa ngi ne.
Loolu dama ko assuré ñépp.
Ndeysaan.
Sama famille ak ñi ma bëgg. Ba pare noppal samay noon pour seet bi yomb bañ a metti ci ñoom. Doo wër ba gis. Bu ñu jógee ci loolu, jigéen bu amul fulla ci boppam, foog na ne lépp a ko war a yomb.
Bien sûr.
Jigéen dafa war a am fulla, jàpp ne àddina neexul, mu takk ndiggam wut ko ci ni ko Yàlla bëggee. Mais boo bëggee vie facile, mbala nga ne wut naa ko ay at ñëwul, naa ko defee nii fii la nekk, di nga def lu ñu la xeebe.
Macha Allah, foofu sax danga fay teg sa loxo ma ñëw tuuti. L'envie de trop réussir, cela veut dire bëgg a réussir ba mu jaral la lu nekk. Amina Poté, en réalité, est-ce que wóor na ci jigéen?
Réussir nag moom nelaw a yem rek. Xam nga bëgg a nelaw te amoo ay nelaw, am insomnie. Boo gëmul Yàlla nangu seetaan lu la nelawloo, di nga naan comprimé boo xam ne mën ngaa bañ a yeewoo. Xam nga comprimé ku ko naan boo yeewoo da ngay loof.
Effectivement.
Mbir day naturel. Réussir noonu la mel.
D'accord.
Wërsëg looy daw di ko topp, bu warul ñëw day gën a daw. Wërsëgu ren kenn du ko lekk. Wërsëgu déwén kenn du ko lekk ren.
Ren, effectivement.
Nit day xaar ba pare, dëglu suñ boroom ba pare, nangu ay destin. Souvent nag di nga gis nit Yàlla teg koy nattu, ñu foog ne mbonam la, fekk ci destin la bokk.
Bokk.
Waaye souvent nit dof dof lu ba yàq réputation ay nitam ci bëgg-bëggu àddinaam. Ndax jigéen ñi liñ bëgg lenn la léegi: appartement yu rafet, cheveux naturel, or, oto.
Oto.
Jaru ko. Boo ci am xam ne jaru ko.
Effectivement. Li mère ba doon wax, bu cheveux bi langee nga fàttaliku noo ko amee, sa xol jeex.
Non, jaru ko. Jaru ko. Parce que loo fi def foog ne nit ñi xamuñu ko fii réew mii.
Daa tuuti.
Ñëpp a xamante.
Effectivement.
Mais nag duma def ndax bëgguma ku ma yeb. Day fekk nga nekk gor ba loo def boo wéetee jooy ko ba dootul sedd góom lay doon.
Nga xam ne doo ci dellu.
Nga xam ni lii du man. Du man. Lii day jeex.
Tout à fait.
Man média rek laa jéppi.
Ah bon?
Lii nii. Cheikhul Khadim Mbakke xam na ni.
Si c'était à refaire, doo ko def?
Non, ci àddina.
Kon yow bëggoo sax sa kenn ku la takk ku def média?
Non, man. Xam nga lu tax bëgguma média? Àddina Dañuy fowee télévision.
D'accord.
Télé. Kenn waru ko fowee.
Fowee bi ci ban sens la?
Buñ demee ba boo wéeteeg nit def jëf ju ñaaw di ko enregistré. Bu génnee bu mu la bett.
Déedéet.
Lu nit filmé, looy doyee li nga filmé pour di ko xool?
Wax dëgg Yàlla.
Nit bu demee bay def lu ñaaw di ko filmé, bu génnee bu mu la bett. Man su ma jëlee sama téléphone di ko defarlu, sama doom naan ma: "I mama, wóor na." Ma ne ko nañ ko yóbbu fu leen neex, ndax man du ma def ci téléphone loo xamante ne bu génnee ma rus. Téléphone du fowee kaay. Ndëgam nag appareil moo dul fo masta jëmmu nit.
Mais télévision ak téléphone du benn.
Tout ce qui est média baaxul. Ndax luñ publier rek, buñ koy seetaan rek.
Tasaaroo na.
Tasaaroo na.
D'accord.
Nit du fowee boppam, caat. Tey mën nga taxaw fii di am yooyu wax, fekk na am na koo xamante ne nii mi ngi lay seetaan.
Tout à fait.
Xam na ne kii di wax ak caat du dara.
Ndax am na yu mu yor ci yow.
Am na koo xam ne mi ngi lay xool, xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom, da ko gëm.
Bien sûr.
Fulla nag ak taar du benn.
Déedéet.
Réew mi, boo fi bëggee dund, da ngay am fulla, téye sa bopp. Xam ki nga doon, régler ci sa place. Alalu àddina du dara.
Effectivement.
Ki la koy may, xamoo nu mu def ba am ko.
Déedéet.
Bu la koy jox, bul xam lu mu lay def ba nga jot ci.
Effectivement.
Nit da ngay down. Nga régler, xaar sa wërsëg. Ku jeexal dem.
Effectivement, daam sax ñu koy wax as gor daal li koy suur du ko jëlee ci ndab, te am na ñoo xamante ni dañoo regg démb, tey soog a ñëw. Moo tax ak lu mu mënti doon, dara du mën a fëq seen bët. Donc Yàlla nañu ci sunu borom di boole ak képp ku ci bëgg a bopp, ak ñi nga xamante ni sax amaana peut-être dañoo réer te bëgg ku leen gindi, Yàlla nañ gindeeku.